Xoolee bu ma duggee, bu ma xoolee ci sëwru saw moom nga bokkal di sama mag, même série, soo duggee même bët bi laa lay xoolee.
Dëgg la.
Mais man sama problème kenn dong la, mooy Baba Sarr ban ind la téyel Amina ba tax muy appuyer Pape Ndoye à ce que mu indi ko ci réseau yi, rawatina jigéen boo xam ne barki démb lañ ko maye, may ko ay millions, tey ñu taxaw pour salir image am, dafa metti. Maguette Mbaye nag, wax dëgg Yàlla, sama cousine la.
Du yoon.
Suñu maam yi ñoo bokk ndey ak baay, man ak rakkam ñoo daanaka lépp, ñoo bokk année, ñoo defandoo lépp, muy sama seex di sama lépp. Mais man Maguette Mbaye tey moo ma bett ci wax lu rafet, Maguette Mbaye ci wax lu baax. Maguette Mbaye tey laa xàmmeetul benn yoon. Mais nag saytaane waxul dëgg, mais yàq na xel. Maguette, gis nga ñii liñ lay wax, ñoom ñëpp kenn waxul ci dëgg, kenn waxu ci dëgg, muy Baba Sarr, muy Pëj Laayo, muy Pape Ndoye, parce que man maa fekke, kenn fekkewul. Xaritam bi ñuy wax sànq bi léegi naan xaritam, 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 kooku du xaritu Amina. Man maay xaritu Amina, man maa ànd ak moom ba ar ko di metti, ñu nekk ay tout tànk ba toll fii ñu toll tey, di àndaat ak suñu mag Ami Collé Mbaye, ñu yar ñu nag ci yarin bu rafet. Parce que lenn li boo koy xool, Lamine Mbodj, soxor lay mujjee nduru, soxor lay mujjee nduru. Man su ma duggul Amina kenn musu Man du ma yéeg sax live, mais su ma gisee ñu yàq sama xarit, dama yéeg nag seede ngir Yàlla.
Yoon de yaru kii quoi.
Ñoom dañoo bañoon doom ji, te Amina amoon na possibilité tey bu fekkoon dafa bëggoon a yàq doom ji rek kon du juddu. Nañ waxante dëgg, ñun ay jigéen lañu. Pape Ndoye musul jënd couche bu 100 francs Ko doomam.
Dafa leer.
Mais xam nañ suñu diggante ak Yàlla, doom dox na ci wala moom buzz bi Amina am ni ci mariage bi, millions yi ñu ko may ci la bëgg a takk. Dafa soxor. Pape Ndoye li mu def nii dafa soxor. Moom mi ngi bind série bu xaw ma moo ko bind, xaw ma bind ko, mais mi ngi ciy zee série baa ngi neex ba dee, xaw ma jeego, xaw ma lan, xaw ma goro bu bon, xaw ma moom rôle ba muy incarné foofu rek moom la bëgg a indiwaat. Gis nga ñun scénariste yi, des fois du ñu juum, des fois du ñu juum de, des fois ni nga mel noonu lañ lay bindal. Pape Ndoye soxor la def. Te yow Baba Sarr, yow waaw, pëj laay dama la rus nag, pëj laay dama la rus torop.
Bët laay bàyyi ko mu wax rek, bët laay bàyyi ko mu wax, bët laay bàyyi ko.
Dama la rus torop.
Baba Sarr, yow tamit bu fi nekk di xuloo, Baba Sarr da nga koy déglu rek xam fu muy waxee.
Non, xuloo ma, bàyyi ko mu wax. Parce que nee na ay millions lañ wax, ñun million mooy lan?
Yow Baba Sarr da nga Baba Sarr da nga jógee France ñëw Sénégal, ñun ñëpp respecté la.
Ñu dañoo faale million.
Baba Sarr, ñun ñëpp def la suñu góor, soo xewlee ñun ñëpp jog. Mais Baba Sarr, li nga def nii tey du yëfi góor Yàlla, yëfi góor jigéen nga def.
Wallaahi wax naa ko de, wax naa ko de.
Yëfi góor jigéen nga def, yëfi jeeg, yëfi caapataat, yëfi toot nga def.
Naa ko de.
Sa xarit yow newoo ko lii ngay def ni kat nañ ko waxtaane en l'amiable, nga ñëw taxaw ci réseau yi naan waaw Amina moo gën a bon ci Amina moo gën a bon kay. Du ma tudd kenn, du ma tudd kenn, mais yow Baba Sarr li nga bëgg a delluwaat Europe mu tëla de.
Waa léegi ma wax la.
Nga yow sa xol mooy sa gàllaaj.
Non, defal nànk na fi mbay. Ma wax la. Non, da ngay déglu rek ma wax la.
Baba Sarr bu ma la dégluwaat nga wax.
Baba Sarr.
Non, bu dul Non, dafa nànk rek, bu dul dara man respecté naa ñi may seetaan.
Baba Sarr.
Mais dama lay wax ñu nekk ci live.
Yow Yow respecté woo sax ndey bi la jur. Boo respecté woon sa ndey doo taxaw ñëw yàq sa yàq koo xam ne tey sa nitu démb la, toggal na la ceeb nga lekk, toggal na la laax nga lekk, toggal na la mbaxal.
Barke Serigne Touba Nañ waxante dëgg gaan booy yërmande waaye nag.
Lamine Mbodj.
Ah, bu leen ma yéen a may commencé yëngal nag de.
Waaye Lamine
Na fi mbaay yaa ngi bëgg a wax dëgg de.
Dañ leen a war a
Dañ leen booy lii rafetul de, li ngeen di def nii rafetul.
Lamine Mbodj, dëgg gi mooy Amina dañoo bëgg a rawale xale bi yóbbu ko Dubaay.
Waay.
Lan moo tax mu dem accoucher Dubaay? Lan moo tax
Da ngay
Waaye lan mooy Dubaay? Xanaa Dubaay du passe moo fay dem ak billet d'avion ñoo fay dem. Waaye booy arrête waaye.
Dubaay bu doon Dubaay rek du ñëwaat Sénégal, ñoo àndoon bi ñuy dem, waxoo dëgg.
Te nee naa ko xale bi foo ko yóbbu dinañ ko fa fekk ci kàttanu Yàlla.
Waaye yow toppal fële.
Lamine Mbaye waxul dëgg Amina.
Oh, mun naa ma taal sama oto.
Dëgg gi mooy waxu ko dëgg.
Yow nga yor 405 oto yoo xam ne boobu sama yaay mooy namp 405 nga yor oto yi yàgg ya.
Car rapide laa yor bu la neexee, dama ne la.
Yow boo jógee fii bala ngaa dem Caaroy di nga ko dépanner fukki yoon.
Dama ne la. Dama ne la boo la neexee sax naa yor car rapide. Dama ne la xale bi bi ngeen bëggoon jël rawale ko du jàll tey parce que xale bi dafa am baay. Ni ngeen ko juree.
Yow loolu ñun buñ ko bëggoon dañ koy def.
Dama ne. Ni ngeen ko juree noonu lañ ko juree.
Buñ ko bëggoon dañ koy def. Waaye yow comme da ngay organiser ay tànn biir di organiser ay lëmbal, boo ñëwee tey écarté war ko mën a bett.
Tapote leen live bi mu yëg. Tapote leen live bi mu yëg. Ma dugal ki nga xamante ni mooy Mooy Amina.
Baat bu ñëw day dellu. Maa la gën a sax gën laa xam li may wax.
Nafi Mbaye. Nafi Mbaye.
Ki ngay yàq doo ko yàq.
Pëj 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 cadrel débat bi waaye pëj.
450 la yor. Yéen ñëpp bindal leen ma 405 oto 60 moom la yor.
Nafi Mbaye.
Yow nag sa xol
Nafi Mbaye yërmande waaye.
405 sa xol bi ngi naqari.
Waaw.
Doom ji la di ngeen ko delloo barki Serigne Touba.
Newuñu.
Newuñu si Baba Sarr, dimbali ma rek ñu organiser waat débat bi.
Doom ji di ngeen ko delloo si nii
Baba Sarr moo ñëw ci man, ma ñëw ci moom. Na ñëpp bind Baba Sarr 405.
1500
Waaw, ma rek, may ma rek.
Baba 450 laa bëgg a dégg. 405 la yor.
Fi mu nekk nii dafa am la nga xamante ni dafa waroon leer te jot naa leer si bopp doomu aadama yi.
Waaw, 405 bi day jóg de.
Léegi ki nga xamante ni ki nga xamante ni mooy
Kii benn jigéen dootu kenn dootu fi teg jigéen di ko yàq. Ñun ñu lay seetaan. Voilà, ñi fi doon góor yàlla ñoo ngi nii ci commentaire yi di leen saaga.
Ki nga xamante ni mooy
Yow sax yow xoolal kii.
Ngeen may dégg?
Dégguma la. Pëj laay, dégguma la.
Nafi Mbaye.
Waaw.
Dafa am lu ma lay wax. Dama ne la sa xarit bi ngay geeral nii, sa xarit bi ngay jàpp, bi ngay taxawal nii di ko solal robe avocat. Mu may woo te moom laay waxal léegi. Su ma paree dugal ko si live bi. Bu fekkee dafa am lu ma wax, ma dugal, ma wax ko si live bi. Bu fekkee dafa bëgg a dugg, ma dugal ko, yéen ñëpp ngeen jot si. Bu ko defee mu leer ñaari côté yëpp.
Suñu yoon nekk.
Ak Papa Ndoye tamit, comme que dem na bay génn ci internet bi, na ñëwaale ci live bi moom mu leeral ko moom Papa Ndoye tamit moom.
Lu mu mën a doon dinaa ko défendre de.
Papa Ndoye dugg na léegi ba wàcc. Yow ba yow xanaa fekk la fi Lamine Ndoye.
Lu mu ci mën a doon Maa ko
Boobu maa ngi naafi la. Maa ngi naafi la.
Waaw, fekke Papa Ndoye moo ibbi wax ji, moo wax lépp.
Ah, moo fi dugg di yëngalaat di waxaat même chose.
Moo wax lépp.
Waaye pëj laay sa live la, yow yaa taal live bi. Yow yaa taal live bi.
Eh, bàyyi leen Baba 405 nag.
Non, ñun dañuy
Lamine Mbodj, bu ma yoree 405 amul problème. Yow xam nga, man xam naa. Naa yor.
Non, ñun yoruñu 405.
Mais xale bi laa la wax.
Ñun yoruñu 400, yoruñu 405.
dinañ ko jël. 405 ak 300 mbaar ak 203 ci yam. Naa yor un.
305 voilà.
Loolu yëpp du problème.
Baax na. Maa
Non, lii dafa war a jeex quoi, barke Seydina
Ñun dañoo am temps toog fi di poisson d'avril. Ñi dañoo soxor ta bon te yor jikkoy góor jigéen. Ñàkk ngeen fayda trop, wuti leen lu ngeen def.
Ba ñu xëy suba yemoon cybercriminalité.
Boy, bàyyi leen Amina, bàyyi leen Amina. Baba Sarr, Baba Sarr.
Nafi Mbaye rusatoo ma de.
Baba Sarr, Nafi Mbaye, ngir yàlla noppil, dégg nga. Nafi Mbaye.
Boo wàccee nga ñëw ma wax la sama turu yaay ak sama turu papa bala ngaa jum ci plainte bi pour booy bind looy wax.
Ba ñu xëy suba ak jàmm.
Nafi Mbaye, Nafi Mbaye.
Yow tuul nga naan bañ a xëy suba jàmm doo ma def.
Lamine Mbodj, yow bu la dara metti, kii bàyyi ko muy wax rek.
Non, Baba Sarr, wuyu ma, Nafi Mbaye.
Lamine Mbodj, bàyyi ma.
Waa Nafi doo wuyu.
Réewum jomaay Boo yaakaaree mën nga maa tëj, nax nga sa bopp.
Waaw, wuyu ma.
Bu la ko say moyen.
Bañ xëy
Waaw, wuyu ma, Nafi.
Ngay ñàkk fayda.
Nafi Mbaye.
Góor gu ne fett fett fase nga ñetti jabar.
Nafi Mbaye.
Organiser tànn biir rek nga nekkee ca Malika ga nga dëkk.
Nafi Mbaye, Nafi Mbaye, je t'en prie waaye.
Bàyyi ko mu may sosol, bàyyi ko rek sosol ba waxal lu la neex.
Dama lay retiré.
Yow waxal loo xam, waxal.
Mbaxalu ngoon.
Maguette Mbaye nag dama lay wax suba bu ma si ñaan njëkk, Maguette Mbaye. Bu ma si ñaan njëkk.
Maguette Mbaye du la ñaan.
Maanaam man sax Nafi daf maa wax loo xamante ni si dama ko doon bàyyi rek ba mu wax ba pare.
Parce que dafa for attanu dëgg, seytaane nii la mel.
Nafi, nga baal ma, mais man li ma doon def démb ak barki démb ba léegi ci loolu la ma nit ñi xamee, muy wax lu baax, def lu baax. Mais nag bu dëgg jotee dañ koy wax te ñëpp dégg.
Moom de laa la xamee Mbaye.
Maanaam wax dëgg dafa bokkul ak wax safaan. Maanaam bu dara demee ba nga xamante ni dem na ba tollu fenn fi, dañ koy wax. Mën naa am telli telli, rajax rajax, sàmmata njaay daam indi wuñu fi xam nga lu ñu fi indi.
Baba Sarr sabaru ngoon.
Solution moo ñu fi indi. Léegi nag comme solution moo ñu fi indi, moom la ñuy wut mu ñuy def pour am solution. Yow dugg si nga ñun ak côté Pape Ndoye la, yow côté Aïda la. Waa léegi loolu moo tax mënuñu trouver terrain d'entente. Man de loolu laa bëgg a xam. Yow ma ne kii sa
Vraiment, Maguette.
405 bi gisatuma ko de.
xarit la.
405 bi day daal.
Nafi Mbaye, Nafi Mbaye.
Boo su ma bàyyee rek ma bàyyi.
Waaw, Baba Sarr de noppi na. Nafi Mbaye, Nafi Mbaye, je t'en prie waay.
Nafi Mbaye ak Baba Sarr, ñoom dañoo am seen lu ñu war a régler, seen contrat.
Yéen ñaar da ngeen am seen problème personnel, bu leen ñu sonal fii de, est-ce que dégg ngeen ma?
Sama rakk la doon sëyal.
Ñoom ñaar loolu yàgg na si ñoom.
Sama rakk la doon sëyal.
Non, non, non.
Waaye si top boy boy yow, boy boy, maa ngi quitté boy, lan la yéen?
Lamine Mbodj, toogal rek.
Loolu lépp bu leen ko réglé fii.
Foofu la ma Ci biir mariage bi muy sol ay grand boubou di laqatu.
Baba Sarr.
Foofu la ma tàmbalee.
Moo tay, moo tay.
Baba Sarr.
Dëgg yàlla moo ko bëgg. Wax leen da ngeen wor dem jëndee ko tubaab.
Ëmb du fi bañ. Wa ñoo tay.
Loolu ngeen def.
Baba Sarr, loolu nga bëggoon a dégg.
Alal alal ngeen di jaamu.
Nday mbili du la ko wax, man maa la ko wax, moo tay.
Xaalis ngeen di jaamu.
Ñoo tay.
Alal ngeen di jaamu.
Ñoo tay.
Waaye doom di ngeen ñu ko delloo si nii mbaa si naa.
Baba Sarr. Baba Sarr.
Duñ la jox dërëm.
Papa Ndoye.
Waaw.
Yow Baba Sarr, duñ la jox dërëm.
Baba Sarr, tëjal sa micro, Baba Sarr.
Foo leen ko yóbbu dinañ ko jël.
Tëjal sa Nafi Mbaye.
Foo leen ko yóbbu.
Baba Sarr, tëjal sa micro.
Yow Baba Sarr, wax sa kër gi nga tabax bërki démb
Nafi Mbaye.
Baba Sarr, tëjal.
en tant que artiste simple, nan nga ko tabaxee?
Nafi Mbaye, déglu.
Kenn dugg ci vie privée jàmbur.
Nafi Mbaye déet.
Bu ñu dugg
Nafi Mbaye déet.
Déglu ma rek, may ma rek.
Nafi Mbaye.
Yaa ngi may dégg, Nafi Mbaye, yow am na la nga xam ne boo toogee di ko wax, yow rus ngaa toog fii di ko wax, ndax yow mii Nafi Mbaye am na la nga xamante ni fekk nga ko dafoo jinne jàpp la mii metti si Pape Ndoye. Pape Ndoye di muñ di nangu lu baree baree bare la nga xamante ni yow mii xam nga ni mu demee. Situation yooyu yëpp traversé nañ ko, yow nga fekk lépp. Tey boo demee bay d'accordal Amina mii dem di sëy tubaab ndax alal am lu mu sëq ak Pape Ndoye, am doom, nga taxaw di ko jàppale. Yow Amina, yow Nafi Mbaye, war naa mën a tiit si yow. Yow mii, yow yaa war a taxaw, war a bañ loolu, parce que yaa ko jege, yaa ko doon wax dëgg, war ngaa mën a taxaw bañ loolu. Mais tey boo waxee nii
beneen.
Bañuma lool de, Pëj Laay, xam nga yow sama nit nga, Pëj Laay. Bañuma lool de, mais dama ne fi Pape Ndoye waru ko woon a indi ci penc mi.
Pëj Laay yaa ñeme dëgg.
Parce que boobu ba léegi ñun ñoo ngi réglé li ñuy réglé, sotteegul.
Pëj Laay yaa ñeme dëgg.
Pape Ndoye wëlbatikuwaat dem takk rajo yi di wax, pour lan la nag, Pëj Laay?
Waa Nafi, mën ngeen ma may wala mën leen ma may nag?
Waaw.
Da ngeen ma may.
Dinañ parce que bu ñu xale bi rawale ko yóbbu ko
Ah Mbodj, nañu waxante dëgg tamit.
Waaw, Pëj Laay.
Dinañ takk rajo yi.
Pëj Laay.
Waaw.
Pëj Laay.
Waaw, Lamine Mbodj.
Du ngeen ma may tuuti, du ngeen ma may tuuti ngir Yàlla rek, Nafi Mbaye.
Boo paree ñu dem si Maguette Laye.
Téléphone bi dafa vide, doo ma jëlal bi ngir Yàlla.
Nafi.
Jëlal ma beneen demande bi ma def ci sama beneen compte bi.
Maa ngi leen di ziar bu baax, gars yi.
Ñoo ngi delloo ziar baax.
Delloo ziar.
Waaw, Baba Sarr.
Waaw.
Ni ko Jean Michel waxee léegi, Yàlla dogal na ñun ñu xamante bu yàgg, demlante di ay doomu ndey. Li ñuy wax ni yëpp xam nañ ci lu leer, parce que ñun ñëpp on est ensemble. Waaye dafa am loo xam ne dama leen ko bëgg a ñaan yéen seen biir. Xam nga mooy lan? Nafi Mbaye dafa wax lu am solo, mooy boobu ba léegi ñu ngi koy réglé di xool na nay def. Peut-être Pape Ndoye am na lu ko naqari ba mu ñëw ci internet bi wax ko. Léegi ñun ñi nga xam ne nii ñooy ay xaritu Papa Ndoye, Nafi Mbaye xaritu Amina, est-ce que duñu waxtaan ñu dem a xool nan nañuy régler lii ci suuf, ci sutura, moo gën ñu dugg ci biir ay live di ko fi waxtaanee. Nafi Mbaye bëgg a mer.
Waaw, Lamine Mbodj, xam nga
Non, waa wuy ma waa.
Mais yow xam nga ne lépp ci lañ njëkkee.
Non boy.
Tàppatale naa bi mu yëg.
Lépp ci lañ njëkkee waxtaan ci suuf bi.
Boy.
Jean Michel mii du ma bàyyi ma fenn, Maguette Mbaye du ma bàyyi ma fenn. Ci loolu lañ njëkkee, mais ñoom ñoo bëggul loolu. Ñoom seen
Waaw, mais ñoom bu ñu bëggul loolu, ñun ñooy ay góor, ñun ñooy seen i kilifa, ñun ñu imposer leen loolu. Peut-être Pape Ndoye am na lu ko naqari.
Am na lu ko naqari, génn bët bu rusul toj.
Ba wax Waaw, léegi.
fees. Léegi nag comme li am am na ba pare.
Waaw, léegi.
Dëgg gi mooy ñun information yi am mooy kii da doon dem yóbbaale xale bi pour rawale ko Dubaï. Xale bi nag nee naa ko fu mu ne ci àdduna dinañ ko fa fekk te dinañ ko jël ci kàttanu Yàlla. Dëgg gi.
Wuy ma booy, gis nga doom ak bàyyi kenn mënu leen tàggale. Lu mu màgg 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 wala tôt ou tard dina lijjanti baayam. Est-ce que yéen a may dégg? Dama bëgg ngeen
Génte ko, jox ko tur, ku nekk dem jàmm na ñooy. Loolu mooy dëgg. Mais Nafi Mbaye bu duggee fii di wax leneen, yëfu naafeq la.
Lamine Mbodj.
Yëfu naafeq la def.
Waaw, loolu.
Lamine Mbodj.
Pëj Laay.
Lamine Mbodj. Lamine Mbodj.
Waaw, maa lay dégg, Pëj, waaw.
Yow.
Maa lay dégg, Pëj.
Taxaw fii nga ni fekk nga taxaw nga ni fekk nga li xew yëpp. Lamine Mbodj, ni may ànd ak yow noonu laay ànd ak Baba Sarr, noonu ngay ànd ak Pape Ndoye, keneen ak keneen, dara umpuñu. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Tey lépp lu mën a xew yow war nga koo mën a yëg. Man bu ma la ko waxul, Baba Sarr dina la ko wax, keneen wax la ko, Jean Michel wax la ko. Ndax kii di Amina daf ñoo tayle, loolu dañ koy wax te dee tayle bi mu ñu tayle. Waxuma la sëy gi mu sëy, parce que fii koo fi bàyyi bu dem uti keneen, mais tey.
Waaw, mais Pëj yow, mais Pëj.
May ma, may ma.
Pëj, Papa Ndoye ba muy génn ci internet bi di wax, boo ko yëgoon doo ko bàyyi mu génn yow.
Waaw, may ma léegi, comme génn na ba pare, may ma ma leeral.
Waaw, voilà.
Merci. Léegi Amina mi nga xamante ni moom am na fit capable ñu koy maye, waxuñu ba léegi Papa Ndoye moo koy takk. Beneen bi mu jël mariage bi def ko huis clos, dem làqatu ba pare, xool internet ñi ko neex mu woo leen. Ñu toog ba si yàgg gis mu def kanamu tubaab bi ni kii moo ko takk ba pare ñun.
Yéen a manqué yéen ñu dem.
Ba pare di sol ay grand mbubu.
Déglu rek.
Pour la il faut ngay wax loolu, di sol ay grand mbubu.
May ma, ñun ñëpp ñu def suñuy ñaw yu bees, may ma rek, ñun ñëpp ñu sañse def suñuy ñaw yu bees.
Ay Baba Sarr man
Amina ni ñu Pikine ngeen di ñaani njee jabar, ñun ñu préparé ngoon gi pour waaj a dem Pikine. Mu tegtal ñu ko ba léegi tegtaluñu, daf ne bu ngeen yeggee ngeen woo ma, bu ngeen demee Pikine ngeen woo ma, ma wax leen fan la. Ngoon gi Amina wuyu ñu, ñu insisté ba sonn wuyu ñu.
Dëgg la.
Ñoo jékki-jékki dégg internet bi ñu dugal photo def ko beneen tubaab. Xam nga Amina mënu def lu ñu ump. Après si leen xam ne mariage bi moom huis clos la ko def fële sa virage Ngor. Kon ndegam moom moo am capable am fit def loolu ba pare si biir mariage nga ëmb si doom, nga ëmb si doom même pas 2 mois, yow nga dem Dubaï wasin fa xale bi ñëwaat, ah am audace ni da ngay ñibbisiwaat Ndakaaru gi luwee fa la toog. Ñu woo Papa Ndoye ni ko Amina ñibbisi na, mu fekk ko këram filmé koog doom ji ni ko yaa ngi nàmpal waaye sama doom ngay nàmpal. Am na yoo xamante ni góor da ko war a di bañ.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag moo tax ñu génn di wax problème bi du doom ji ñun.
Dëgg la. Dëgg la.
Doom suturaal ko moo tax wane ñu kanamam Amina lañ fi naan.
Waa léegi pëj su pëj problème bi doom la, doom ji la war a nekk parce que doom jooju suba day màgg. Est-ce que dégg nga man li ma wax? Problème bi warul nekk Amina, problème bi waratul nekk Papa Ndoye, problème bi doom jooju la war a nekk ndax doom ji suba day màgg te ndeyam nawleem la, baayam nawleem la. Yéen ñii ak ñun ñii nekk ci internet bi di wax ci moom ay nawleem nañ. Suba du añ du reer waaye lu mat a sédd la. Lii nañ ko régler dans l'amiable moo gën ñu nekk ci ay ci wax ji di ko fi waxee fii. Est-ce que di ngeen li ma leen wax?
Waaw, mais Lamine Nañ ko régler à l'amiable.
Ñun ñëpp ñoo bokk.
Day mel ni comme si ñun dañoo ñëw rek taxaw di ko wax nii publiquement. Nee naa la lii ci suuf la njëkkee. Yaa ngi dégg bi Papa Ndoye def sortie bi tey, man sax Maguette Mbaye ngi nii du ma bàyyi ma fenn. Dama ko ne lii comme tollu woon nañ fii, Ndoye waroon na xaar, mais bët bu rusul toj. Te tamit du ñu toog di xoole ba Amina xëy suba jël xale bi rawale ko yóbbu ko Dubaay, ñu toog fii di ci dawar mu jëlaat yeneen cas. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Te wax naa ko, nee naa ko foo yóbbu xale bi ci kàttanu Yàlla dinañ ko jël si fu mu nekk ci àdduna. Billaahi dinaa ko jël. Ndax xale bi juru ko.
Booy, doom mënul réer.
Te nee naa la déglu ma rek.
Doom mënul réer.
Déglu ma rek, mënul jël di am jëkkër ci kaw ëmb, loolu amul fenn ci àdduna.
Baax na. Waaw, loolu ku ko def moog Yàlla la. Loolu bu leen ci dugg, bàyyi leen wax joor booy dee leen wax wax bu rafet ngir Yàlla yonent bi, wax leen lu rafet.
Mën naa dugg wala?
Lamine Mbodj, Lamine Mbodj.
Ah.
Mën naa dugg.
Waaw, baax na, waaw, wax leen.
Merci, maa ngi kii wax. Maguette Mbaye Waaw.
Mën naa dugg wala? Heure bu ngeen paree rek ngeen wax ma ma ñëw.
Maguette Mbaye, yow laa déglu.
Maguette Mbaye ñëwal.
Merci. Léegi man dama doon ñëw ndax sànq ba léegi maa ngi leen di déglu, donc sarxo sarxo ji laa dul man, damay taxaw wax li may wax mu pare mu dem, kenn ku ci ne dem, mais ci Nafi rek laay ñëw. Nafi, dëgg la, sama xarit nga, sama cousine nga, mais dëgg moom bu demee ba yegg ci penc nañ ko leeral benn yoon rek, wax ji jeex, ndax ëllëg laay bañ. Te bu fekkonte ni yow xam nga Amina bu baax, ndax Amina sa xarit la, yéen ñaar umpalewu leen, sa xarit la, yaa ngi dégg? Kon yéen ñaar umpalewu leen virgule. Coow li bi mu commencé, woo nañ la guddi yow moom, woo nañ la bëccëg, wax nañoo ak yow ci ruq, wax nañoo ak yow ci mbedd, wax nañoo ak yow ci biir néeg, wax nañoo ak yow ci ëtt. Amina di
Dëgg la.
Di bangi bangi mel ni moom moo ñu moom ci ku yor doomi yoon.
Tëjal sa micro, Lamine Mbodj.
Yaa ngi dégg? Liggéey bi nag mu jàpp nit ñi di menacer, mel ni yow daal yaa moom dëkk bi, yow yaa moom réew mi, mel ni Papa Ndoye amul ay mbokk wala Papa Ndoye amul ay xarit wala moom amul ñenn ñoo xamante ni si mën nañ ko taxaw. Loolu Amina dafa juum. Amina fi mu teg ni foofu la affaire yi toll, affaire yi toll fa. Amina moomul réew mi. Léegi nag comme dem na ba nga xamante ni toll na fii, day ñaaw na ñaaw, dëgg jot na, nañ ko wax, affaire yi jeex. Li am ba des mooy fi ngeen di li ngeen Nafi Mbaye, Amina mi ngay jéem a sang, mënoo ko sang ba mu set, mënul nekk, mënoo ko sang ba mu set. Te itamit nag mënoo koo tàgg ba tawte, mënul nekk, ndax moom moo def, moom moo wax, moom moo indi pro quitté. Ndax dama doon wax téléphone pour tontu ko, mënuma koo tontu. Wax ji avant moo fii, fu ne wax nañ fa, fu ne dugg nañ fa, ku ne wax nañu ak yow. Amul ku woowul Amina ci këru àddina. Bañ na ko ba léegi sax boo ko woowee téléphone du la jël. Waa xanaa koy ñaan njekk wala koy suturaal wala koy waxal day fekk na mu nangu laa déglu. Waa xanaa koy jëflanteel day fekk boobu moom mu nangoo wax ak yow. Koo xamante ne danga koy woo salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu commencé yuuxu, commencé def tëgg, commencé wax lu ko saf, di tëgg, di fëgg dënam, caxam di yëngu. Waa léegi nag kooku danga ko mën a ñaan? Noo koy ñaane? Nan ngeen di waxe ci njekk ak teraanga? Mënul nekk. Wax nañ ba sonn, waan nañ guddi, ñaan nañ bëccëg, laamisoo nañ, rafetal nañ. Biñ demee nag ba nga xamante ni si lii moo fi sës, fii la coow li mën a toll, nañ ko eggale. Dañ koy wax nag, weer ko ci penc, ndax ko Ñaari baat.
Merci beaucoup, Maguette Mbaye.
Yaa ngi dégg?
Bu fekkente ni tollu woon na la foofu ba toll na la foofu, yow na fi nga baal ma nag, sama cousine nga, mais dangaa waroon a wax ak sa xarit. Yaa ngi dégg? Boo waxoon ak sa xarit, moom mu def li nga xamante ni si moom lañ bëggoon, coow lu du egsi fii, du egsi ci penc mi, ndax li waxu biir néeg la, warul woon yegg ci penc mi, te kenn bëggul woon mu yegg ci penc mi. Mais bu yeggee ci penc bi, moom Amina moo ko def. Ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq coow li, kenn ku ci nekk nitu public nga, kon ñoom ñaar seen problème warul woon a dem ci public bi, ndax koo xamante ni da ngay yeete, kenn warulaa dégg ci penc di la yedd, warul mën a ne. Mais nag li tax ñu yóbbu ko ci penc mi di ko yedd, moom Amina moomu moo dugal coow li ci penc mi. Nit nag Moomul doom ji tamu moom doom ji fii, ñun ñëpp fi la ñu fekk.
Merci beaucoup, Maguette Mbaye.
Commencement génn ba ci ëmb gi, ba ci wasin gi, ba ci takk gi. Pam Ndoy bu dee takk jabar te kenn gisuma fa, war ngeen a xam ne am na lu taxaw ma. Amina buñ koy takk te kenn gisuma fa, war ngeen a xam ne am na lu tax. Man bi may woo Ñaar ñooñu yéen a nekkoon bi may woo di ma wax takk gi, bañ na ko ba waxuma lu leer, dafa coupé ak man, ma wax ak Pam Ndoy, Pam Ndoy wax ma li xew, teguma fa sama tànk.
Billaay am na lu luus.
Yéen ñi ñëpp, Baba Sarr dem nga, Pëj laay mi dem Keneen ak keneen dem na, waaye man du ngeen ma fa gis, ndax man du ma dem ci manqué yooyu.
Dem naa.
Koo xamante ni dañuy jàpp di ñu wër-wër loo taxul tegul ci loxo nit ñi lenn lu leer, lu leer nga jàpp ay nit di leen ping pong mel ni ku yor sa bal teng sa mënul nekk. Lu ji njaagata Amina mooy njaag. Ngeen baal ma nag, sànq gis naa benn xale bu jigéen ñi, femme de yàq femme, femme yàqul femme de femme dafa fekk dëgg moom tam moom lay wax.
Voilà, c'est ça.
Ñii lañ war a waxal. Ngeen baal ma, eggale leen, maa ngi déglu.
Laay.
Waaw.
Pëj laay.
Jean.
Maa ngi jég.
Jean Michel, waaw.
Mais am na lu am tamit ba am.
Waaw.
Pape li mu def yëpp jigéen la, ñun ñëpp def nañu ay jeeg fi mu toll, ñu ngi dàgg sante. Loolu mënoon nañ ko moytu.
Vraiment, vraiment.
Loolu mënoon nañ ko, lii du yëfu góor. Man affaire man live bi damay quitté, xamul tax. Dàgg sant du yëfu Papa Ndoye. Papa Ndoye mënoon na def yëfu góor. Yaa ngi dégg? Xam dëgg dëgg.